Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique série Choix. Tey mu yemook épisode 42 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Madiaga nag, li ñu naan alkaati du bàyyi dóor, moom lay wone saa su ne, ndax jógul rek di wane jikkoom, te mooy xadar bi nga xam ni moo ngi koy fësal ak ñeme bi mu ñeme dëgg, ba tax lépp lu mu def rek làqu ca dara. Li ko métti nag mooy li nga xam ni xaritam Baron melul ni moom, ba tax mu jàpp ni daa ragal jabaram ak ay njabootam, ba tax lépp lu Baron doon nëbb moo ngi ñëw rek di leen koy wax, ba tax mu xamal Rayane ni ko papaam am na doom boo xam ne da leen koy nëbb. Loolu nag Rayane mënu koo gëm, ndax jàppoon na ni papaam ak lu mu bon bon sañul def yenn yi. Loolu nag nekkaat na beneen mbetteel gannaaw bi ñu amee mbetteel si bi ñu yëgee ni seen papa da leen a sacrifié, ndax seen papa masul wane ni benn yoon am na beneen doom wala beneen famille. Loolu nag day dëggal li ñuy wax saa su ne, te mooy nit dafa lëndëm, te li mu bëggul ñu xamal ko ko, kenn du ko ko xamal. Waaye Wolof Njaay dani dëgg moo njëkk te dëgg moo mujj. Kon yenn nëbbatu yi jaru ko, ndax am na loo xam ni tôt ou tard dina feeñ, rawatina nit ak i noppam, rawatina koo xam ni dañu ni sa doom la. Ñu jàll ci Delia ak Sangomar. Ñoom ñaar nag, li ñu naan li Yàlla namm kenn mënu ci dara, ndax fi muy dogalee mbindeef jotewu fa ba fay soppi dara moo am ci seen diggante, ndax ñépp def nañu ay pexe ngir tàggale leen, waaye mënuñu ca dara. Ba tax tey jii Yàlla boolewaat na leen ba ñu daal di nekkaat ci seen projet mariage. Foofu tamit dañu faa gis ni loo gis daa am waxtu, te lu jotul loolee yaakaar naa du mën a am, ndax Sangomar bëggoon na fee takk Delia, waaye gisoon nañu ni sottiwul. Waaye tey jii mel na ni dina yomb, ndax yaayu Delia ci boppam joxe na accordam, te nee na leen ni mu gën a gaawee rek gënal ko. Ba tax yenn saa yi nit day bëgg dara du antu, mu koy naqarlu ak di ko mettitlu, waaye su gëmee Yàlla rek war na koo nangu te bañ a naqarlu wala mu am dara lu muy mettitlu ci biir xolam, ndax Yàlla lu mu def rek mooy li gën ci jaam bi, te lépp lu mu la xañ jàppal ni am na leneen lu mu la koy fayee loo xam ni mooy dàq te it mooy gën ci yow. Kon lépp lu mënti xew ci sunu vie nañu ko nangu te xam ni lu dul Yàlla neen la. Ñu jàll ci beneen séquence, te mooy waxtaan bi dox ci diggante Saint-Louis ak bras droit Baba Der bi. Moom nag wax na dëgg bi yépp Saint-Louis, ndax xamal na ko ni Baba Der deewul, te moo ko jox ndigal ngir ñu ànd ñaanali Sangomar jabar. Saint-Louis nag, donte Sangomar tegu ko place, waaye topp ko ci dara, ndax à chaque fois bu intérêt Sangomar taxawee gis nañu ni da ciy def kéem kàttanam jàppale ko ci ba lu mu ci mën rek mu def ko. Kilifa nag noonu la war a taxawee, te Wolof Njaay dani ku la mag ëpp la ay sagar. Ba tax ñi nga xam ni dañoo yilif ay nit, ñi ñu yilif bu ñu jàppee yoon, bu ñu jàddee yoon warul tax ñu leen di wan ginnaaw, waaye dañu leen a war a tane ba noppi nag daal di leen jële ci li ñu nekk. Ñu jàll ci Dabi ak Flora. Dabi nag digganteem ak Flora maturité bu mat sëkk la ci wane, ndax ay caprice su jabaram taxul mu daal di jël décision bu muy rëccu, ndax tey bu ko toppoon dina ko fase ci erreur. Góor dëgg nag noonu la war di doxalee ak jabaram, ndax dañu naan jigéen ni ay weenam sëggee noonu la xel ba sëggee. Kon yow mi nga xam ni yow la ko Yàlla booleel, yaa ko war a tane ci lu bari. Fii nag sëy yu bari ñoo ngi tas, te bu ñu la waxoon li cause bi nga waaru, ndax ci ay affaires yu ñàkk fayda lay tasee. Tas nag Yàllaa ko bind comme ni mu bindee sëy, waaye nekkul li ko gënal. Ba tax balaa kenn tas sëyam war na koo seetantal bu baax a baax, jëm ci ay pexe yu mën ba keroog rek mu fiy sës nga koy soog a def, ndax sëy kenn du ko caaxaanee. Dabi nag fexe na ba tey jii mu daal di dekkali mbëggeel bi nga xam ni moom la jabaram amoon ci moom, ndax xamoon na ni bu ko fasee ñoom ñaar ñépp dinañu ko rëccu, te su boobaa dootuñu ca mën dara. Ñu jàll ci Sangomar ak Jama ngir jeexal. Sangomar nag li ñu waxoon ci épisode bi passé dëggal na ko, te mooy bu tànn doon am ci diggante Delia ak Jama, Delia lay tànn. Tey nag def na ko, ndax gannaaw bi mu demandé Delia en mariage, ñëw na ci Jama ni ko damay takk jabar. Jama nag li ko dal waru ko woon bett, ndax ñaari erreur def na ko. Bi ci njëkk mooy wor, te wor nag dañu naan ku wor ren daaw ba ren mu jig la, xamal ne du yow, dañu la koy jiin. Kon li mu def Masero waroon naa xam ni tôt ou tard dina ko ñëw këpp ci kawam. Beneen bi nag mooy waajur xeer la te doom nen la, boo dalee ci kawam da ngay toj, bu dalee ci sa kaw da ngay toj. Kon waajur dañu ko war a wekk, fonk ko, jox ko cër, waaye kenn warul di ko toroxal wala di ko teg yenn yi. Te ki nga xam ni nag moo di Jama, gis nañu ni noonu la def, ndax daa jël yaayam daal di koy toroxal ci ay kanamu nawleem. Kon mbokku internet yi, ñu topp leen ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtëm, waaye laata boobu wéyal leen.
Di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee ba suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.